Tegal jaas ji, intention bi bàyyi ko, ndax bu ëllëgee kat suñ borom nee na safara laa lay fayee, xaalidan fiha, da ngay sax biit safara bel fa dafa génn. Wa qadiba Allah, suñ borom dalay sànj, dalay jéppi, wa laanahu, waaye it dalay rëbb, mooy dalay sir yéenam. Wa aadda lahu azaban asiman, Yàlla nee na préparel naa la mbugal mu métti ëllëgee man xam. Allahu akbar. Yow mi yor sa jaasi dencal, yow mi yor sa paaka dencal, yow mi yor sa pistolet dencal. Seet di la Yàlla wax. Te rey nit nag, gravité gi, maanaam danger bi nga xam ne moo ci nekk, ci la borom bi subhaanahu wa taala di wax ci banu Israila, te ba léegi àtte boobu dafay wéy ñun. Min ajli zalika katabna ala bani israila annahu man qatala nafsan bi xayri nafsin aw fasadin fil ardi fa ka annama qatala naasa jamian. Mu ne man maa farataal ci banu Israila ne képp koo xam ne dangaa rey benn bakkan wala ngay dox di yàq ci kaw suuf, nee na rey bi nga rey bakkan boobu noonu, gravité bi mu ngi mel ni ki rey nga doomu aadama yi nekk ci kaw suuf yépp. Yàlla nu ci Yàlla musal. Ñii reyaate nañ bàyyi. Yow mi amoon xol pour soode, yow mi am intention pour poisonner nit, génn ci, génn ci, bàyyi ko ba mu set. Fexeel ba sa xol te muñ, fexeel ba sa xol te muñ, te bul am yéene pour faat benn doomu aadama, ndax bu ëllëgee nga am jàmm. Wa man ahyaaha fa ka annama ahya naasa jamia. Waaye ku fexe ba sauver benn bakkan boo xam ne dafa namoon a faatu, sunu borom nee na dinaa la bindal tiyaabo joo xam ne toll na ni koo xam ne fexe na ba àdduna bi yëpp waroon na faatu ñu mucc. Waaw, ñu mucc. Kon nag mbokk yi, gis ngeen doomu aadama bu xamoon li koy xaar ci kanam boromam ci rey gi mu rey doomu aadama ni moom, kon du ko def. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag wax na ci benn hadiis, nee na awwalu maa yuqdaa bayna naas yawmal qiyaamati fi dima, rawahu Ahmad. Mu ne ëllëg yawmal qiyaam bu doomu aadama yi taxawee ca kanam seen borom subhaanahu wa taala, li nga xam ne moom la Yàlla njëkk di li muy njëkk a atte mooy li muy njëkk a jugé ci diggante doomu aadama yi. Ñu ne waaw, mu ne addimaaw mooy deret yi, mooy ñi reyaate xoon, ñi jamaate xoon paaka, ñi jamaate xoon, jawaate xoon jaasi, et cetera, et cetera. Ñooñu la Yàlla njëkk a àtte. Ndax lan? Lor gi mu lor doomu aadama. Waaye nag jamono yi ñu toll moom, rey nit comme bonjour, rey nit comme bonjour. Moo tax lépp loo xam ne da nga koo am ci ay pexe nga xam ne bu sottee nit mën na caa faatu, pexe yooyu na nga ko bàyyi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxaat na beneen addis bu daw yaram, nee na la qatlul mumini a'zamu indallahi min zawali dunya. Allahu akbar. Salawatullahi wasalaamu alayhi. Yonent bi nee na alayhi salaatu wasalaam, rey benn bakkan bu gëm Yàlla moo gën a garaaw, moo gën a dangereux nga jëloon doomu aadama yi yëpp récupérer leen, teg leen ci benn ruq ba noppi faagaagal àdduna bi, àdduna bi yépp nag. Waaw, kon ñu xam ne rey bakkan foor na, rey nit foor na, waaye li Yàlla wax suñ ko defoon kon rey bi dina wàññeeku. Mooy su fekkoon ko rey ñu rey la, su fekkoon ku jam nit ñu jam la, konoon ñiy jamaate danañu bàyyi, ñuy reyaate danañu bàyyi. Waaye it am na ñeneen ñuy rey de, mooy ñan? Ñi nga xam ne suñ borom daf leen nattu ba ñu ëmb, ëmb boo xam ne ëmbab njuumte la. Suñ borom def Ñu dem ba wasin am doom, amul lenn lu ñuy def lu mooy di ko dugal ci duus. Allahu akbar, daw na yaram. Ana xol ba? Ana xolu yërmande ba? Wala ñu daw sax def ko ci am mbalit, wala ñu dem ba ci biir ñi fexe naan lu yàq ëmb boobu fekk mu ngi dund. Yow ki ko def ak kala ci jàppale yépp, bu ëllëgee da ngeen ko layoog suñ borom subhaanahu wa taala. Moo tax Yàlla wax ci Alquran ne: wa izal mawudatu suilat bi ay zanbin qutilat. Ñi ñu daan suul fekk ñuy dund, ndax lan? Dañoo judd nekk di jigéen. Yàlla mu ne bu ëllëgee yawmal qiyaam dinaa leen laaj ñoom xale yooyu lan lañ def seen waajur yi ba tax ñu leen di suul fekk ñuy dund. Kon nag yow mi am nattu ba bàkkaar dal la, nga jële ci ëmb, bul wala ñaari bàkkaar. Muy lan? Bàkkaaru njaaloo bi nga njaaloo ba am ba ëmb ci, ak lan? Demaat teg ci faat bakkan. Tee ngaa tuub dellu ci sa borom, ndax boo tuubee suñ borom jéggal la. Yàlla benn bàkkaar rek la jéggale, mooy bàkkaara bokkaale boo xam ne borom dafa faatuwaale ak moom. Inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha. Yàlla mu ne képp koo xam ne nii dangaa faatu indiwaale bàkkaara bokkaale, du ma la jéggal. Waaye bu dee bàkkaar boo xam ne nag nekkul bàkkaara bokkaale, mën naa cay jéggal ñama ca neex. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñam neex ba jéggal ñu. Waaw, mbokk yi, Yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na bàkkaar yi ñetti registre la, ñetti diiwaan la. Benn diiwaan bi Yàlla ne duma ko sax xool. Benn bi sama yoon nekku ci. Benn bi sa digganteeg sa morom la. Mooy bàkkaar ab bokkaale bi nga def ba faatu ba dajeek borom bi, kooku suñu borom ne moom duma la ko jéggal. Bàkkaar bi nga xam ne nag danga koo def sa diggante ak sa morom moom doomu aadama, Yàlla ne sama yoon nekku ci, demal nga lijjanti kook moom. Bi nga def nag mu dox sama diggante ak yow te nekkul bàkkaar ab bokkaale, nee na jéggal ma, jéggalu ma rek, sama jéggale, sama neexee ma jéggal la. Subhaanahu wa taala. La, hein? Waaw. Ndeysaan, ak man ni ma mën a tooñee, ak ndax ñi may tooñ ñëpp xam naa leen. Kenn ku nekk ma mën koo wax ne ko baal ma, te su ma baalut ëllëg yawmal qiyaam sama borom danañu àtte ñun ñaar. Yow mi dëkk ci koñ bi, yow mi nekk say dëkkandoor, yow mi nekk ak say bokk, dugg ak nit oto, bokk ak nit service bu ngeen di liggéey, moytul àq, moytul bàkkaar. Ndax kat boo tooñee doomu aadama comme yow, moom rek moo la mën a baal. Yàlla da cee maandu de, da cee maandu de, yoonam nekku ci. Kon nag fexeel ba boo tooñee sa mbokkum nit, boo tooñee sa mbokkum jullit, fexeel mu jéggal la balaa ngaa faatu wala muy faatu. Waaw, fexeel ba balaa ngaa faatu na la jéggal, wala balaa moo faatu moom na la jéggal. Yéen ñaar daal bu ci kenn faatoo te fekk jéggal amut, oh, c'est pas la peine, boobu moom baaxul moom. Yàlla nañu ci Yàlla yërëm. Dégg nga, gis ngeen mbokk yi, bu fekkoon ne dañoo defoon santaane suñu borom comme ni ko Alquran waxee, wa katabna alayhim fiha anna nafsa bin nafsi, maa faratal ci banu Israila ne ku rey bakkan ku ne dañ laa war a rey. Wal ayna bil ayni, soo luqee bëtu nit ñu luqi sa bët. Hey, kon doo luqi bëtu kenn. Wal anfa bil anfi, bakkanub nit soo ko daggee ñu dagg sa bos. Yéen ñaar ñëpp ngeen amee ay kuñiti bakkan. Wal usna bil usni, soo daggee nopp nit ñu jël paaka yow itam leel sa bos. Waaw, mu am gooto nopp, yow itam nga am gooto nopp.
Ku ne am benn. Bu la wóoree ne boo daggee sa nopp ñu dagg nopp, boo daggee nopp jàmbur ñu dagg sa nopp, doo dagg nopp kenn. Wal usna bil usni, waaye nag wal juraaha qisaasun, jam-jam yi dañuy fayu. Mbokk mi, xam nga lislaam lu mu wax? Nee na ku jam nit paaka, jam-jam ba bu fekkee nekkul ci point mort, point boo xam ne caa war a faatu, mu ne dañ koy natt ba fa paaka ba yem, ñu jëm la paaka ba mu yegg foofa. C'est Alxuraan rek lay na àdduna bi. Solution bi ñëw na depuis yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mais nanguñ ko pratiquer, nanguñ ko jëfee. Li fi am yëpp, bu kenn posé ban question, lu ko waral mooy ñàkk jëfe Alxuraan rek ak doomu aadama yi itam jikko bàyyi ma ju nekk ci ñoom. Bu leen fàtte leen de, mooy nit ku nekk dafa xam ci moom ay jikko yoo xam ne nii ruuxaani ya lañ, am jikko yoo xam ne nafsaani ya la, am jikko yoo xam ne nii xayawaani ya la. Ñetti jikko yooyu doomu aadama bu nekk dajale nga ko. Ruuxaani ya mooy jikko bi nga xam ne dafay jóge ko ci sa ruuxu gi, nga xam ne mooy jikko yu baax yi, lu mel ni ki nangoo jaamu Yàlla, nangoo julli, nangoo saraxe, tabe, maye, dégg ndigal, extra extra, yooyu ruuxaaniya lañ. Jikko nafsaaniya nag mooy jikko yi nga xam ne dafay jóge ko ci bakkan, mooy ba jikko yi nga xam ne lu neex lañ bëgg ak lu yomb, lu mel ni ki ay naan sàngara, ay njaalo, ay triande xaalis jàmbur, nax nit ba lekk xaalisam, extra extra. Yooyu bakkan la, jikko yooyu jóge ko ci bakkan la. Am na ay jikko yoo xam ne jikko xayawaan ya la, mooy sabaiya, ndogmente yi, mooy lu mel ni ki rey nit, agressé ak yu mel noonu, mooy jikko lu mel ni ki gaynde yi ak till yi ak bukki ak yu mel noonu. Doomu aadama bu nekk jikko yooyu yëpp suñu borom composé na ko ci yow. Waa léegi nag luy solution bi? Luy solution bi? Xam ngeen ne bu ngeen demee ci nit bu bayee ab tool, nit bu bayee tool day sax ñax, waaw, sax yu baree baree bare. Léegi nag moom mooy arrosé, mooy toppatoo tool bi, mooy seet li ko arrangé ci tool bi mu arrosé ko mu màgg, li ko arrangé wut mu bàyyi ko mu dee. Yeneen gàncax yi nga xam ne day yàq, yeneen ñax yi nga xam ne yàq gàncax mu buddi leen. Xam ngeen li ma bëgg a wax mooy jikko yi nga xam ne nii baaxuñ nekk ci yow, yaay fexe génne leen, dindi leen, wala sax nga bañ leen di yee, bàyyi leen ñu nelaw. Jikko yi nga xam ne nag moom la lislaam gërëm, muy ruuxaaniye yi, nga fexe suuxat leen, arrosé leen, ñu évaluer dund, nga nekk nit ku baax, nekk nit ku yiw, tabee, am yërmande ak yu mel noonu. Loolu nag moo tax sama sëriñ, nit mënta ñàkk kilifa. Waaw, foog nga am kilifa muy sëriñ boo xam ne ndeysaan yu mel noonu moo koy xam ci yow, xam jikko yu baax yi, mu fexe suuxatal la jikko yu baax yi mu màgg, xam jikko yu bon yi mu fexe génne ko ci yow. Ñu tuddee ko sayxu tarbiya. Dafa am sayxu tarbiya, sayxu taalim, sayxu tarbiya ak sayxu tarxiya. Waaw, sayxu taalim dalay jàngal rek bàyyi la nga dem. Sayxu tarbiya nag dalay jàng, yar la, defar la ba nga xam ne nii da nga nekk nit ku correct, ku réglé. Sayxu tarqiya nag moo la yégal ci sa borom. Duhut ne ku nekk sayxu taalim rek mën a nekk sayxu tarbiya, déedéet. Nekkul it ku nekk sayxu tarbiya mën a tarqiya, déedéet. Nit mën naa tarqiya te du taalim, nit mën naa tarbiya te du taalim, nit mën naa bolante taalim, tarbiya, tarqiya. Waaye nag foog sëriñ bi am bolante capacité yii door a tudd nag sëriñ, mën a defar nit ki, mën koo yar. Ñett yëpp nekk ci moom, mu am xam-xam, yaru, yegg ci boromam. Allahu akbar. Da ngeen di bàyyi xel bu baax loolu. Nit mën naa am xam-xam te du yaru, du am tarbiya digganteem ak boromam, tarbiya ruuxiya du ko am, du am tarbiya jismiya, du am tarbiya alxaqaliya. Ndax nit ki dañ koy éduquer physiquement, Éduquer ko mentalement. Ndeysaan, Yàlla ñu Yàlla yërëm. Xam nga, sëriñ mooy nit ki am sëriñ mënul ñàkk. Man lam yakun lahu cheikhun fa seytaanu, man lam yakun lahu waliyun fa seytaanu waliyuhu. Ku amul kilifa, seytaane nekk sa kilifa. Te loolu Alxuraan na ko jàngale, kenn du ko weddi. Xëy na beneen yoon dinañ ci ñëw. Ndeysaan, yonent Yàlla Musa alayhi salaam dafa ñëw ni ko Xudar: hal utabiuka ala an tuallimani mimma ullimta rusdan? Allah, foofu maa ngi leen koy bàyyil beneen yoon. Dama ñëw bëgg a ànd ak yow pour nga jàngal ma en tant que prophète Moussa, ku Yàlla yónni mu ñëw ci Xudar, ñuy werante ndax Yàlla yónni na ko wala Yàlla yónni ko. Mu ne ko dama bëgg ñëw ànd ak yow pour nga jàngal ma ci li la Yàlla jàngal, pour nga jàngal ma ci li la Yàlla jàngal. Xissa bu doy waar la, mun naa am sax ma indi leen ko benn yoon, bis boo xam ne spécial Xudar ak Moussa alayhi salaam. Moo tax yonent Yàlla Moussa alayhi salaam bi mu ñëwee ci Xudar ne ko: assalaamu aleykum yaa Xudar. Mu ne ko wa aleykum salaam. Te def ne ko assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mu ne ko wa aleykum salaam yaa Moussa. Mu ne ko ku la waxal man maay Moussa? Mu ne ko ku la waxal fi ma nekk? Débat bi foofu la déparé. Moussa ñëw nuyu Xudar, Xudar ne ko waaleykum salaam, jaar ci turam. Mu ne ko yow ku la wax nu ma tudd? Mu ne ko yow dama ko la wax fu ma nekk. Ndax bul fàtte ne Alxuraan suñu borom moo waxal yonent Yàlla Moussa fa Xudar nekk, waaye moo xamal Xudar it ne ko xaar fi sa waaji, mu ngi ñëw, bu ñëwee nekk sa taalibe ci mbiru baatin, mais du sariya de. Waaw, nga nekk sëriñam ci xaqiqa. Moo tax ñoom ñaar duñ mën a dem, parce que ki nga xam ne dafay pratiquer xaqiqa ak ki nga xam ne dafay pratiquer xaqiqa, ñoom ñaar fu ñu dajee rek affrontement xam, kii jaar nii, kii jaar nii. Ndeysaan, waaye nag suñ sëriñ moom waxoon na ne bi zahiri zar'i wa nuuril mubini urabi salikina bila sakkin wala riye bi Cheikh al Islam Baye Niass radiyallahu anhu. Sariya bu leer naññ ak xaqiqa bu leer naññ ci lay yare samay taalibe. Yàlla ko Yàlla yërëm, gërëm ko bi jaahi sayyidil wujud salawatullahi wa salaamu alayhi. Mbokk yi, nee na wal juraa qisaasun, waaye nag fa man tasaddaqa bihi, képp koo xam ne nag dangaa saraxe, baxale, jéggale, ah, kafaratun lahu. Daf cee teg nag ne wa man lam yaxkum bi ma anzala Allah fa ulaika hum zalimun. Yàlla ne gis nga képp koo xam ne sama atte yii danga kaa bañ, d'accord ci ak man, kenn dàqu laa tooñ. Yée waa ma Sénégalais yi fu ñu jëm, ñu romb fi Alxuraan, jël yeneen atte yoo xam ne nii doomu aadama moo ko xalaat teg ko, te doomu aadama di juum comme yow, te ñi ko xalaat teg ko it li ci gën a bëri gëmuñ Yàlla, nekkul ay jullit, ñu forcé la ne la ci ngay attewoo. Ndeysaan, moo tax it léeg-léeg ñu dem ba mu yàgg ñu ne waaw, ay la yewee nañ ko sensé, dëppale ko ak jamono, constitution bi sensé. Waaw, léeg-léeg ñu indi ci ay loi yu bees, léeg-léeg référendum am, waaye Alquran moom ba mu wàccee ba Yàlla waxee ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islaama diina, ba tey jii jamono ju ñëw dëppoo ak Alquran, jamono ji mooy ñëw fekk Alquran dëppoo ak moom, waaye Alquran du fekk kenn parce que moom fi mu nekk la nekk, ndax sifatun min sifatullaahi. Mbokk yi, Yàlla na Yàlla dimbali ñu te yërëm ñu. Dégg nga, moo tax nee na afa tu'minuuna bi ba'dil kitaabi wa takfuruuna bi ba'din fa maa jazaa'u man yaf'al zaalika minkum illaa xizyun fil hayaati dunya. Yàlla mu ne ku def loolu ku ne na nga xam ne fii ci àdduna balaa ngaa dee da nga am gàcc. Wallaahi, gis ngeen Alquran, ku ko fi bàyyi jàpp ci leneen, balaa ngaa dee da nga ci teg sa bët. Wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan dankan wa naxsuruhu yawma alqiyamati ama. Loolu la Yàlla wax.
Borom bi subhaanahu wa taala nee na sama alquran ji ko fi du moyu bàyyi ko fi. Ñu ne waaw, mu ne dinaa la dundal dund bu xat ci àdduna, nga am jafe-jafe, am problème. Mu ne ëllëgee yowmal qiyaam it nag, boo ñëwee bu ñu lay fang, booy ñëw yowmal qiyaam da ngay sëlmaxa, da ngay gumba. Xaala li ma xasartani ama, mu posé question: Yàlla, lu tax tey mu gumba? Mu ne kazalika atatka ayatuna fa nasita fa kazalika al yawma tunsa. Samay aaye alquran daf laa ñëwoon ci àdduna, nga fàtte fàttali ko, tey yow tamit dama lay fàtte fii ci biir safara. Kon mbokk yi, mu mel ni suñu technicien bi mu ngi, suñu caméraman bi mu ngi wan ne suñu heure jeex na. Xanaa lu ñuy def rek mooy jéem a nuyu ñenn ci suñuy rakk, daal di leen sant, gërëm leen ñi topp site web bi di site internet bi di Sunugal 24. Ku ñu wax Moussa Thioune ca Ñaxeen, ñu ngi koy nuyu di ko ziar, di nuyu Omar Thioune, moom itam sama rakk la, Baara Ndaw sama xarit, moom itam Ñaxeen, di nuyu waa Ñaxeen yëpp, di nuyu waa Areba Jakarta, sama xarit yi nekk foofu ñuy jokkoo ci internet bi lu bare bari, ku mel ni ki Ibou Talla, ku mel ni ki Mor Hince, ñu koy wax Mor Jakarta. Areba day xumba lool, ay 5 heures yooyu ñu ngi foofu noonu. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax ne leen dugg ak jàmm. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.